Mais sant Yàlla, fan yi diggante bi nga voyagé dem ñëw, réew mi dafa nekk ci insécurité bu rëy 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 rëy. Rayante bi comme tulleeg màlle, jël alalu jàmbur jaral ko nga faat bakkanam ngir alalu àdduna, bari na ci réew mi. Ban gis-gis nga ci am ak loolu? Lan nga jàpp ni mooy pousser jeunesse bi bañ koy dund?
Waaw, dama ne comme ñu dénk wàllu sécurité bi, ñoom it am nañ ci part de responsable. Parce que ku ci mel ni man ci sama gox tey, boo fa demee fële ci Diamniadio, ci garage ba ak yeneen garage ba Thiès, comme li ma la wax nii, man dañ may jox oto bu cher. Ma dem ci garage fekk fa ay xale yuy tux ak a naan ak a def lu ñaaw. Dama leen di jël, man def leen ay xarit.
Ndeysaan.
Ci sama alal, samay oto yooyu, 307 yi laay dem jël oto bi ñu ma may bu cher boobu, ma dugal ko, jël ko ay oto jox leen, liggéey leen, yóbbu seen kër. Da nga ciy gis ñuy liggéey di liggéey ba mu yàgg, douane jàpp leen. Wala am na benn luy bu yàggut, benn commandant bu ñu affecté woon fii fay daan jàpp oto yi fii mbaaw di leen gaare, xale yi duñ mën a liggéey. Léegi nag tey jii benn citoyen, benn patriote bu ñëwoon jël alalam di ko financer pour ñii mën a bàyyi lu ñuy def, nga ne ñii di nga leen arrêté ndax lan? Oto yu ñu yor légalul ci réew mi. Te tey kii au moins mu ngi dàq dara. Tey accident yi kii bari yi, insécurité bi wàññeeku woon na woon bu baax a baax. Wax na mu meloon melatu ko, parce que xale bu ci nekk tey ji mu ngi jàppoon na ci dara di liggéey. Mais léegi bu ñu demee ba commencé tey ji ci luñ jàppoon, ñu di ko foqati ci ñoom, di leen xuuxal. Waa est-ce que tey ñoom duñ dellu ci lañ nekkoon? Ñoom dañ ci am part de responsable ak mbëkk mi yëpp ngay dégg loolu la.
Rey gi nag, rey gi léegi, rey gi da ngay gis ay nit yu soxor, yu amatul yërmande. Buñ demee ba góor jàpp jigéen di ko dóor lu mat 37
Bàyyi jili.
Coup de couteau.
Bàyyi jili.
La ilaha illallah.
Gis nga da ngay dem si tali bi, da ngay daw, yor sa oto, nga dajeeg benn homme de tenue bu jigéen laa la wax de. Day dund ak yow loo xamante ni après da ngay jàpp benn ignorance sa xol. Léegi nag yow bu fekkee ne yow def katu ñaaw téef nga, da ngay utiliser loo xamante ni tey day yóbbu sa xel. Tey yow boo tiimee ni da nga koy def.
Dañuy tàqali koog seen sago.
Sago ak tey jii ñëpp li nga denc sa xol yow, loolu yëpp da nga koy génne, doo gis, doo xam. Moo tax il faut que tey ñuy xoolaat organisation
Est-ce que du ñu ndëppalaat réew mi, wala ñu ndëppal jeunesse bi, wala ñu def ay ñaan yoo xamante ni jàmm day am, surtout xalifa général yi, ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp, ku ci nekk foo mën a nekk ci tarixa boo mën a bokk, nga ñaan ci réew mi jàmm, ndax ñoom rek lañ ci yaakaar fi mu toll nii.
Réew mi pour mu am jàmm, wallahi lu simple la, lu ndaw la. Wallahi réew mi lu ndaw la. Gis nga port bi, boo fa demoon tey jii, 307 yi fi nekk, oto yi fa nekk ñu gaare ko fa, suñ ko génne woon fi, ndaw yi am jom yu nangoo liggéey ñoo ne ci réew mi.
Mais sëñ bi, tali bi dafa xat de. Oto yi ne ci réew mi di daw bari na.
Lu mu bari bari bari, ku ci nekk ak fa ngay daw.
Léegi yow loo bëgg, ñu jël oto yooyu jox ko ñi amul xëy, ñu jiitu ci li ñu
Wallaahi, wallaahi, gis nga bàyyi ji li réew dañ koy organiser. Pour mu normal, ñaan organisation moo ko jiitu. Buñ organiser yow ba pare door a ñaan, loolu dafay ñëw sax ka, parce que Yàlla dane balaa nga maa ñaan, fa nga may ñaanee na set. Waaw, nañ setal. Buñ setalee ba pare nag, xalifa yi luñ mën a ñaan ñaan ñaan, tant que setaluñ ba pare fi mënuñ fay ñaan lu fii sax. Ak koo mën a doon, dayoo boo mën a am, foog ñu organiser mbir mi. Yaa ngi dégg? Ku ci nekk ñu jox la sa tolluwaay. Bu dee tëni nga sol, nga xam ne tëni nga sol, nga yem ci sa tëni boobu. Ku la respecté xam ne yow sa tëni la ñu respecté, mais du sa jëmm. Parce que doo wane loo xamante ne day tax ñu respecté la ci. Parce que souvent nga dajee homme de tenue boo xamante ni yow ni muy comporté yooyu, yow da ngay xam ne kii nii compétence ci li muy def. Moo tax il faut que ñu organiser wu, ñuy jàppalante. Kii li muy def nii tey jii bokkul ci la loi bi nga xam ne ci kaw tali bi la, mais jël ko nga teg ko ci yoon, nga jàppale ko, xam ne kii tey jii ci la muy daw moom la war a yóbbu këram. Dëkk bi dafa metti.
Tey jii 100 bi ma war a am fii war ko yóbbu sama njaboot, nga ne duma ko fa yóbbu, dafa metti.
Waaw, metti na lool. Metti na lool.
Moo tax foog ñu organiser mbir mi. Buñ ne rey rey telli telli telli, nañ xool rey yi lan moo ko sabab.
Mais nag rey baaxul, sëñ bi. Reykat moom, est-ce que yow sëñ bi ànd nga ci ñu indi atte peine de mort, ku rey ñu rey la?
Waaw, loolu dama ci d'accord, d'accord ma si.
L'islam moo ko santaane de, sëñ bi.
Waaw, xam nga bi maanaam ñun en tant que Sénégal, tey jii ñun ñëpp mën nañoo bokkandoo wax benn wax, mais tey loolu bu ñu ko doon def, am na ñoo xam ne dañuy arrière, parce que seen am na ñoo xam ne seen xol mënut a digérer. Mën nañoo wax mais mënuñoo digérer loolu, mënuñoo jëf loolu.
Mais am na ñu ko mën a jëf ci réew mi.
Moom laa la wax, am na ñoo xamante ni mën nañ koo wax nii ànd si, mais bu demee lu dul jëf duñ def, parce que seen xol moo tax da ngay gis au contraire ñii dañuy wax lii, ñuy wax lay. Moo tax si tënk rek ñu tënk lépp muy lan? Nañ fexe organiser réew mi. Bu ñu organiser réew mi ba pare nag, fi nga xamante ni tey ñii place bi lañ nekk di rey di agressé, place bu nga jëlee fa xale yépp am ci loo leen teg, kooku dina agressé ti.
Déedéet. Déedéet.
Waaw, kon réew mi jagul.
Jag na.
Waaw, boo demee tey ñii di agressé ci zone yi, matuñu 20 personnes secteur boo dem nag.
Mais nag maa ngi seetlu depuis bi président defee grâce ci ay defkat yu bari yoo xamante ne dañ leen a jéggal, bàyyi leen, ci la crime yi ak banditisme bi gën a yokk. Kon lañ doon wax bu njëkk naan grâce bi président de la république defoon bokk na ci li jur loolu. Banditisme kañ lay jeex ci réew mi, sëñ bi? Banditisme kañ lay mën a nit mën a génn yor alalam bu dul jeex dem ñibbisiwaat ci jàmm te peine de mort amul? Est-ce que xam nga ni bu ñu àtte woon kenn rek, ku rey ñu rey la, léegi ñeneen ñëpp nekk nit. Arabie Saoudi kenn du fa dem di sàcc. Moom nga dem fa di rey nit.
Bàyyi jili.
Ndax àtte boobu la ñuy àtte.
Bàyyi jili. Réew yi bokkul.
Waaye sëñ bi, bàyyi say ngay def.
Yow mënoo tiim nit ñu koy rey. Premier ci yow lay.
Man mënuma ko tiim, waaye nit ku am ñàkk yërmande ba rey sa moroomu nit, am na ñeneen ñu la mën a rey.
Ma ne wallahi la azim.
Ah, am na ñu la mën a rey de, loolu du wax de, àtte bi moom am na ñu ko mën.
Ma ne am na ñu ko mën.
Waaw, am na ñoo xam ne mënuñu sax rey ginaar. Mais am na ñoo xam ne am na yéen a rey ginaar, mën nañ ko. Loolu la rek.
Tey jii boo compté woon 100 personne ci réew mi, majorité bi wax rey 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 yëpp, koo ci tiimal na ko kaay rey kii, du ko rey.
Du ñooñu ñoo leen war a rey. Am na ñu leen mën a rey spécial, sëñ bi. Non, non, sëñ bi, am na ñu leen mën a rey spécial. Ku rey ñu rey la. Ni yow nangul pen bi rek. Ñi mën a rey moom, ku rey ki lay rey moom, yow bul ko xam. Dinañ la rey bu soobee Yàlla.
Loolu
Ku rey moom dina la rey. Ak koo munti doon.
Bàyyi
Ku la gën a sadiga ngi ci réew mi. Ah, sëñ bi nag, wax dëgg loolu war nañ ko xoolaat.
Wallaahi.
Xoolaat. Man de, président de la république, maa lay lancer appel. Nañu def peine de mort ci réew mi. Ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo. Bu ñu ko defee 10 nit, 20 nit dinañ régler.
Day gën a yokk rek. Lay la azim, day gën a yokk rek. Kuy tàqali koog sa goog, est-ce que yaa ngi imaginer bu baax yow? Gis xam nga, gis nga wax li ci ëpp solo. Ngay questionner yow sa bopp ba pare wax bi. Ki di tàqali koog sagoom, ki nga xam ne leneen la, mu ngi ci beneen monde. Ñii di def agression ci mbedd mi nga gis, te ñoom bariwuñ, ay kenn nit ngay dégg, ay ñaari nit. Waaye li gën a doy waar, ñi nga xam ne si biir état lañ nekk di def lu gën a bon rey nit.
Lan la ñuy def?
Li gën a bon rey nit.
Lan moo gën a bon rey nit?
Jël doomi jàmbur, jël ko yóbbu ko fële, def ko lu ñu koy def. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xamante ne tey fii ci réew mi ay kilifa di jël ay jigéen di leen yóbbu?
Di leen yóbbu fan?
Fii bitim réew, di jël seen sacré ci seen deret, di ko utiliser pour am koom kese, am xaalis.
Di ko def lan? Déet waaye sëñ bi, bàyyi li ngay wax fii ci réew mi.
Bàyyi jële, gis nga réew mi li fi nekk ne li ma gis, mais li la ump te mënoo ko wax moo ëpp 100 yoon.
Ci Yàlla.
Moo tax réew mi, li ma point bi ma la wax mooy defar réew mi. Réew mi ci tënk bi ma ko tënk mooy defar réew mi. Fu ñu la gis ngay màndi, ñu jël la, xëcc la, xool loo man ñu dugal la ci.
Kon da nga bëgg a wax jeunesse bi ku nekk am benn qualification daal ci lépp loo nekk, ñu tàggat la ci ba nga am ci qualification.
Wallaahi.
Dina bàyyi.
Am na solo, sëñ bi. Dañuy ñëw ci sarax wala ñaan boo xamante ne actuellement réew mi yëngu na. Ban ñaan nga mën a séddee jaamu Yàlla yi nga xamante ne dañuy xëy di wuti pour indi seen kër te seen xel dal? Ban ñaan nga leen mën a jox boo xamante ne saa yu ñu génnee def ko, dinañ dugg ci jàmm, génn ci jàmm?
Waaw, man day li may defal sama bopp moom lay defal ñëpp. D'abord avant ñaan, doomu aadama da nga war a weexal sa yaram.
Weex.
Weexal sa yaram.
Maanaam diw ci karité wala këriñ wala kew, affaire yooyu.
Weexal sa yaram, c'est-à-dire gàllaaj la.
Gàllaaj.
Waaw. Gàllaaj goo xam ne luy ne ci yow la, mu ànd ak gàllaaju maam kaañ, benn gàllaaju safara la. Kooku nit ku bon moom, yow danga koy dégg rek. Su awee ni nga aw ni, du la sax faf ñime. Ñaan gi nag, lii tegtal la nag bu am solo. Waaw, joxe naa ko mu ànd ak ndigal. Nekkut sax loo xamante ne lu ma faral di def la. Waaye dañ ne xat-xat moom, buñ demee ba mbir toll foo xamante ne da koy laaj rek ñu def ko ci.
Dëgg la.
Moo tax lii nag du mën a force. Ma sama du ma Yàlla, doomu aadama laa képp. Lii di laaj.
Laaj.
Ak këriñ.
Ak këriñ.
Damiti guro.
Damitu guro.
Bu xonq.
Bu xonq.
Waaw, ak tuuti dugub.
Ak tuuti dugub.
Kooku boo koy gànnaayoo, foo mën a dem da ngay ñëwaat. Yaa xam lu mu mën a doon, te nit ku bon du la tiim di la rey.
Alhamdulilah, macha Allah.
Nit moom du la tiim di la.
Nee na benn nga jël benn doomu laaj, damitu guro, damitu këriñ ak tuuti dugub, nga gànnaayoo ko fépp foo dem, Yàlla suñ borom dina la muccal ci pexeb noonu ak yàqu-yàqu ak lépp loo xamante ni daa nar a dal sa kaw. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kontaan nañ.